Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد متفم النور وهو النور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokk goro diine yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sutura ak kaaraange bi hurmati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa àjjuma ji paase ñu ngi doon waxtaane faratay julli muy 14. Ñu waxoon leen yi nga xamante ni mënul ñàkk, muy ñett, muy yéene mënul ñàkk ci julli, muy kabbar mënul ñàkk ci julli, muy génn ca julli ga, muy sëlma mënul ñàkk ci julli. Yooyu mënoo koo dabaatal. Bi nga yéenewul ba ca biir nga yëg ni yéenewuloo, kabbaraat, yéene war kabbar. Bi nga kàbbaru nga dem ba ca biir nga yëg ni kàbbaruloo, kabbaraat. Bi nga waxul asalaamaaleykum, jóg dem sa yoon, bi fàttaliku ni man kat génn ma ci julli bi, julliwaat. Moo am nag yoo xamante ni wax nañ leen ko, muy faatiya bi, muy taxawaay ba, muy sujjóot ba, muy rukkoo ba ak siggi ba, muy toogaayu asalaamaaleykum ba. Waaye daf ci am ñaar yoo xamante ni dafay yàq julli, muy yamoo ak dal. Xam nga ki nga xamante ni dafay rukkoo wala da nga ci gisoon daraan sëgg rek si rek demal dem sujjóotu ci. Bi nga rukkoo muy farata, nga siggi muy farata, mais da ngay taxaw. Muy sujjóoti la même chose, da ngay gisoon danaan nii rek defaat nii, moo Yonent bi daan wax cof cofu ginaar, sëgg rek siggi, dal gi, dal gi, dal gi ni tekk bañ xam ne yow kat ci rukkoo nga nekk wala yow kat ci sujjóot nga nekk, mais kenn du xam yow sa, kenn du yëg sax sa sujjóot, da ngay yaakaar ne sax benn yoon nga sujjóot wala benn yoon nga rukkoo. Kooku dañ koy bàyyi xel. Ñu bàyyi xel ni wax nañ leen ko foo bàyyee farata yii ñu leen tudd muy 14, loo ci bàyyi lu dul ñett yële manees na koo dabaatal bu rakkaa fasuwul. Bu rakkaa fasoo, yaa ngi doon julli ci sa deuxième rakka, nekk ci sa deuxième rakka, nga dem ba ci biir nga yëg ni sa rakka balee nga génn kër sujjootuloo ca, te rakka fasu na ba pare, da ngay bàyyi rakka boobu rek. Soo ko bàyyee, yooyu yëpp dinañ ci ñëw ci leçon yi la, parce que tey li ñu waroon a waxtaane mooy sunna yi. Suñu paree nag ñëw ci jamono ci wàllu julli. Waaye tey waxtaan wi dañuy fàttali ñi rek farata yi lañu waxoon, parce que tey dañu nekk ci weer wu màgg, muy weer bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àdduna. Tey jii am na ay borom xam-xam yu bind na ci la judd, ndax bi yonent am na ñoo xamante ne dañu wax ne ci première bis ba la, am ñu ni ñaareelu fan ba la, am ñu ni ñetteelu fan ba la, ba fukkeelu fan ba. Wax nañ ko fukki fan ak benn bi nag kenn waxu ko, fukki fan ak ñaar bi nag ñi ëpp ci borom xam-xam moom la ñu wax. Moo tax boo gisee boo demee fu mel ne Tiwaawan bi Cheikh Seydil Hadji Malick wootee burdu, dafa jël xilaatu zahab rek, astaghfirullah, burdatul madh, burdu la jël, imam Busiri yi bind ko, muy def bis bu Yàlla sàkk ñu jël benn bunt, bis bu Yàlla sàkk ñu jël benn bunt, ba fukkeel ba ak benn, comme kenn waxu ko, fukkeel ba ak benn amul burdu. Fukkeel ba ak ñaar nag ñi ëpp ci borom xam-xam ñeneen ci la judd, bis boobu moom it lay màggal, ci la d'accord moom it. Kon nga gis ni même bis yii muy tay ji, muy suba, muy ginnaaw suba, am na borom xam-xam yu bind wax ni ci la yonent bi judd sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko def mu nekk rahmatan lil alamina, zikran lil bashar. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaas kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Kon jullit bi li nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala nee na ko laqad kaana lakum fi rasulillahi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ñu royloo. Mais lan la ñuy roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax léppam kenn mënu koo roy. Kon yow jullit bi da ngay taxaw seetlu. Àjjuma bee paase wax naa fi keroog ba ko arab ba poña yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kët ni ngay séddalee du noonu. Ku toll na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga poña ko ni ko ni ngay séddalee du noonu. Yonent bi ne tekk bu mu yàgg mu xaw a sax muuñ te kanam gi xawoon na kii. Mu ne ko Yàlla wóolu ma ci léppam te yéen wóoluwu leen ma. Nee nañ keroog bi mu ñëwee Sayyidatuna Aïcha dafa bëgg kii affaire bi daal ba ko dramatiser ni ko tey lii nga def, lii nga def. Mu ne ko man Muhammad nekk baatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defuma ma bokk ci ulul azmi mina rasul. Li tax ma bokk ci ulul azmi mina rasul mooy muñ asabr. Kon fasbir kama sabru ulul azmi mina rasul. Mu ni ko looloo ma ci boole. Yow jullit bi nag kon nga gëm ni kat ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii ngën gi mi def la ñuy def lu mel nii. Kon man kat lu mel nii bu ma arrivé tee naa jéem a dawal sama xel ca loola ba muñ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam kompaloo nañu. Sayyidatuna Aysa mu ci kompaloo bi ñu wax ne yonent bi dafa bañ lu sew, nañ ko def lu sew ba mu gedd kër ga dem yoonam, ba mu gedd kër ga dem yoonam. Kon yow bu la sa soxna tegee fitna nga ni gën gi mbindeef mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam teg ko lii, man may simple nit kon ma yët naa muñ loola. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaj nañu ko, damm nañu bañam te mooy gën gi mbindeef. Kon doomu aadama bi li nga war a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko ji nga xamante ni amoon na ko, dangaa nekk ak sa dëkkandoo mu lay teg fitna wala muy tur mbari sa buntu kër, nga yëg ni feebar da nga dem seeti ji ko ni kër, parce que yonent bi loolu la defoon. Dafa am ku daan tur mbay ci buntu këram, toog na ay fan gisu ko, laajte na ne dafa feebar, mu dem seeti ji ko. Yooyu ngay roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fitna yi ñu ko teg, li ko ay nit ñu doyee di def, nga nekk sëg ni képp maa ngi ci biir dëkk waaye am na ñoo xam dañ maa noonu wala soppuñu ma wala nangam wala nangam. Nga ne yonent bi képp na nga juddoo Màkka, bëgg Màkka, bëgg a def capital comme Màkka, Yàlla boole koog ñu sew, rawatina ci biir ay mbokkam ñu di ko def ñu sew, dem ba naan bopp bi feesul, wéerul, xel mi neexul. Yàlla di ko tontu wa maa saahibukum bi majnuun. Lu ne ñu wax ko ko ba mu xëy borom bi yebal ko mu génn dëkk bi ndax xajatu ko. Benn kilifa bu baax mi jàngale ne nit ko mu juddoo dafa rëy ci moom nee te nee na yonent bi comme Màkka la juddoo, Màkka dafa rëy ci moom, mu bëgg ko. Te borom bi subhaanahu wa taala li mu fas yéene mooy Madinatul Munawwara la fas yéene def muy capital. Te yonent bi bëgg Màkka, léegi nag mu bàyyi ko muy sew rek, ñu di ko def lu sew. Xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu xew yu sew yooyu xajoo. Mu xëy xëy ni kon xaaral ma jóge fi dem wuti ji Taayif, dem seeti ay nijaayam, fekk ji leen dëkku nijaayam. Mu dem ñu commencé di ko xaañ, di ko sànni ay xeer, ba mujj yàgg nag mu xam ni kenn rek la war a waxal mooy boromam.
Mu siggi ni borom boo ma jéppiwul rek maa ngi taxaw si condition loo bëgg rek maa ko ci. Gis nga tey Taayif kooku wax nañ ni dof yi nekk Madina ak Makka fu ne ku dof rek fa la ñu yem yow côté Taayif ñoom ñu doon sànnee xeer moom Taayif. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril ñëwit nag xamal ko ni ko fa ñépp àggoon ba Yàlla mbugal wala Yàlla alak xeet woowa àgg nga fa, waxal loo bëgg rek borom bi defal la ko ci ñii. Ñaari montagne yi dajale ko mu ni ñii ñoo ma tooñ, waaye ëllëg ngi ñëw seen biir ndigg am ñu fay génn gëm ma man Muhammad, kon jéggal naa leen. Kon yow nit ki nga xam ni lu ñu la mën a teg sa biir dëkk, lu ñu la mën a wax ca gox ba nga nekk, yow daal àndal ak Yàlla rek. Waaw, muñal rek, xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg lañu ko lu ne mu muñ ko, mu muñ ko, xaaj nañu ko, lu ne def nañ ko. Yàlla doog koo yebal nag mu ànd ak Seydina Abubakar Sadiq pour génn mën a dem Madinatul Munawwara. Keroog ba mu demee Madinatul Munawwara, keroog bi muy ñëwaat ko Makka ak doole ji mu am, kàttan ji mu am, dañ doon nëbbatu fu ne ñu doon dugg fa. Ndeke moom soxlawul loola, fayantoowul. Li mu soxla mooy ñëw ci kaaba gi. Li mu soxla mooy ñu ñëwee ci kaaba gi, seen yooyu ñu tuddee Yàlla te duñu Yàlla, mu daaneel leen. Gis nga caabi ja ba ñu ko laajee, ka yor caabi ji moo joxe, ba ñu ko nangoo, bi mu paree dafa delloowaat caabi ji, delloowaat ko yoon, mu jaare fa tuub man nettali naa ko àjjuma ko dépassé. Kon yonent bi dañu koy roy ci jikko, ci njéggal. Yonent bi da ngay jéem a fexe am cofeel ci moom. Moo tax jàng siire lu am solo la, ndax dina tax ngay sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, am na koo xamante ne dafay dégg benn jaar-jaaram rek mu ne kii daal sopp naa ko. Li daloon yonent yépp la daloon maam Ibrahim ca ba ma gis ba ñëwee ni ko dama jaaxle ndax bëgg fu ma fanaan boole xiif lool. Mu ne ko néeg boo fanaan am na fi, loo reeree am na fi, waaye gëmuloo Yàlla, te man ko gëmul Yàlla duma la fat, duma la jox nga lekk. Mu ne ko man nag benn guddi gii du tax ma bàyyi safara sama doon jaamu. 70 at maa ngi koy jaamu di lekk di naan 70 ans. Kon nag tey benn guddi gi rek ma bàyyi ko, loolu mënul nekk. Mu ne ko kon nga dem, ma dem, mu dem. Mais bi mu demee dox tànk tuuti rek, borom bi wax ak maam Ibrahim ni ko ndax dégg nga li mu la wax? Mu ni ko ci lan? Mu ni ko nee na la 70 ans mi ngi dund, mi ngi lekk, mi ngi naan. Man mi bind xajuma ko loolu, yow mi bindul bëgg koo xañ reer ak benn guddi rek. Wala Yàlla mu daw tari ko woolu ko mu ñëw, mu ni ko kaay, mu ni ko bul ci ni ko néega ñi super boobu ganaar a ci nekk, reeral ba suur, bu doyul ma dolli. Mu ne ko du ma lekk, lu tax diggante bi yow ma jaar fi léegi ak li nga ma wax wëlbati ko waat wax ma lii. Mu ne ko da nga fee jóge rek sama Yàlla ji man xamal ma ni may yow 70 ans yaa ngi dund, moom reyu la, mi ngi lay jox, yaa ngi lekk, yaa ngi naan. Man benn guddi gii doom nga ma ñaan ba bëgg la koo xañ. Borom ba ma yedd. Mu ne ko ku wax loolu? Mu ne ko sama borom. Mu ne ko kon gëm naa ko. Ok, parce que il fallait nga wane un bon exemple. Waaw, la borom xam-xam ba ñu ni ko dafa bare ñuy daw ngir wut si diine islam. Mu ne ab tiit laa ci am. Mu ni ko waa li nga wax nag? Mu ni ko dama ci am ab tiit parce que yaakaar gi ñu am bu ñu faboo daw ñëw ña njëkk a dajeel gis ñu ca ñoom yaakaar googu bu ñu delloo dootuñu ñëwaat. Ok, ñi nga xamante dañoo dégg naan diine l'islam, diine l'islam, yërmande gi, jàppale gi, suturante gi, nga daw ñëw dajeeg ñoo xamante ni ñoom sutura dara, Jàppalante dara, jëfu ju dara ngir lool, boo ci duggee, boo ci génnee, dootoo ñëwaat. Mais bu Yàlla dogalee nag nga daj ci ñoo xamante ni nag moom ñu ngi pratiquer diine islam ci sutura, ci jàppalante, ci tedd nga, alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu koy roy. Roy gi nag mooy ñu delluwaat ci jikko yi. Ñu yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, séddaleem ci yoon la ko daan teg. Bu daan séddale ba pare ni Yàlla séddale naa li nga ma digal, def naa ko. Bu daan ñëw ci digg kër gi lay teg, séddale la mu war a séddale. Nee na ko xol nag moom yaa ma ko gën a jege, yaa ko gën a xam. Waaw, bu daan voyage ji ci xare yi, bu daan dem benn soxnaam bi muy yóbbu, bu beneen yoonee beneen soxnaam la muy yóbbu. Loolu muy dellu ci góor ñi jeng. Waaw, soo ko daan tooñ mu jéggal la. Bu daan jaaxle, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jaaxle ba daawul am lu mu lekk. Encercler ko ci benn xare boo xamante ne nee nañu dem na ba amatul lu mu lekk, amatul lu mu naan. Ñaari riwaaye ñëw ci, ñii ne tàndarma la doon lekk, ñii ne amul woon tàndarma, meewum gileem bu ñu way, bu dem ba way ba nekk saaru rakkan la doon dundee. Daawul am ndox mu mu naan, sawum gileem bu ñu fiirtire la daan naan, te mooy gën di bindee. Kon yow it nga xam ne heure bu la Yàlla nattoo ci ab àll wala ci prison ak fu mu mën a doon, nga jàpp ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daj na lu ne moom, te dañ ko encercler ci xare. Waaw, amul lu mu lekk, amul lu mu naan. Mas na yónni Bilal mu dem leb. Waxtu wa Bilal lebee joxe dat bi mat, joxe wu, mu dem ca marché ba, kamul leboon toroxal Bilal, poñe ko, wax ko lu ne. Mu ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: tey la li ma dal. Mu ne ah, mu ne ko bor ba day lañ ma doon fay yow, te waxtu wa jot na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye ko nag di ko waar, di ko waar. Mais Bilal nee na guddi googu, ci guddi googu lu ne indil nañ ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñii jiwlin fee, ceeb lu ne, waaye balaa bët set bi guddi jotee séddale waat na lépp ci guddi gi. Nga yëg ñi bon sëriñ seeg homme politique léegi yépp lu ñu war a def mooy alal ji ñu yor nañ ko dimbalee néew bi doole, nañu koy jox néew bi doole, dimbali leen ci. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp lu ne am na ko, waaye luñ ko daan jox mu joxe. Ñi ngi seen imaam mi ngi ñëw, xam naa dañ koy yemale foofu rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal nañu ko roy ci jikko ji, lu ne muñ na ko. Yow it nga jéem a fexe ba li mu doon muñ nga jéem ci lu mu mën a doon lépp ko man. Yàlla tegul doomu aadama lu mu mënul. Moo tax am na yoo xamante ni mënoo ko cee roy. Ku ñu opéré am yu ñuy gindi ci yow, am na loo xamante ni mënoo koo roy ci moom. Mais li nga xamante ni doomu aadama dina ko roy ci kilifaam ci bu baax, nga roy ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jéggalu kàddu yi di dalal imaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.